Waaw, tey ñu ngi ñëwaat ci beneen tomb pour waxtaan ak mbokk yi, di moytandikuloo yoon yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci suñu réew mi, muy tarixa yi. Tey li ñuy waxtaanee mooy mbindu sëriñ bi. Sëriñ bi dafa bind ne nit koo xamante ni dangaa dem féete gàmmu, kooku de nee na mel na ni dangaa teewe xare Badar, di nga am yoolu koo xamante ni dangaa shahid, mooy koo xamante ni dañ ko rey ci yoonu Yàlla. Nee na koo xamante ni kii dangaa féete gàmmu, dundal guddi gi, nee na mi ngi mel ni dangaa dee ci xare, am yooluk waa Badar, mooy saxaaba yi nga xamante ni dañ doon xeex ci xare Badar. Loolu nag njuumte la. Li tax ñu wax njuumte la bari na. Bi ci jiitu moom mooy que ne gàmmu nit ñëpp dëppoo nañ ne bidaa la, waaye nag fan la ñuy wax dañ naan bidaa bu rafet la. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def sax xam nañ ne gàmmu bidaa la, waaye fan la ñuy wax dañ naan bidaa bu rafet la. Te li wér moom mooy que ne bidaa bu rafet amul ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu gënoon dégg arab, te chaque jour bu doon xutba wala muy wax loo xamante daf ko amal njëriñ, dafa doon wax naan, dafa doon wax xutbatul xaaja, te bokk na ci li muy wax danaan kullu bidaatin dalaala. Mu ne bépp bidaa cànkute la, réer la. Kon waxul ne am na benn bidaa boo xamante ne xasana la, bii cànkute la, déedéet. Kon bépp bidaa réer la. Naka noonu ñaareelu njuumte bi nga xamante ni moo nekk ci wax jooju mooy le fait que mu wax ne ku màggal guddi gàmmu kooku am na yoolu ku xare Badar, ku shahid. Léegi loolu lan mooy tegtalam? Ndax Yàlla moom moo war a wax ne jëf ji ku ko jëf am yool sàngam, jëf jee ku ko bàyyi am yool sàngam.
Kon doomu aadama ci jëm boppam warul wax loolu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy yoonal jaamu Yàlla, te moom mooy wane ne jëf ji am na tiyaaba. Léegi nag nit bu fekkee ne dafa def loolu noonu, day jël palaasu Yàlla. Moo tax Yàlla di wax naan am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante da ngeen may bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci diine loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Te gàmmu, comme niñ ko waxee, Yàlla joxewu ci ndigal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxewu ci ndigal, xamu ko, saxaaba yi musuñu koo def. En tout cas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ma doon def ci bisu juddoom mooy chaque lundi mu woor, mu woor. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Xam naa ñi ngi bàyyi loo xel mbokk yi bu baax a baax ci seen diine.